Asalaamaaleykum mbokk yi seen Saint News TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ko defee saa su ne. Tey dañoo déplacé wu ñëw fii xam bi mooy dëkk bi ñu naan Thiès. Boo nee Thiès ni Thiès ñaari gaar, ñëw seet si ki nga xamante ni mooy sëñ Ablaye Faye, borom ndimbal. Ñëw fii si Medina Fall, fekk ko fii mu toog, macha Allah, mi ngi nii toog jàkkaarloog ñun. Mais nañ koy bàyyi mu nuyoo, nuyu mbokk yu koy saan ak képp koo xamante ni yaa ngi koy béggee, ak képp koo xamante ni tamit mi ngi lay ñaanal di nga ciy gis sa bopp. Sëñ Ablaye Faye, ñu ngi lay jaar, di la béggee, di la jox sa wàccuwaay.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Madina Fall, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Madina Fall, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di rafetluwaay seen teewaay bi nga xam ne déplacement ngeen ngi ñëw seet si ma.
Waaw sëñ Ablaye, balaa ñuy tàmbali, parce que daan waxtaan si li nga xamante ne tey si ngay yëngu, muy lan? Mi wàllum ñaan Yàlla. Mi wàllum ñaan Yàlla mun na ñëw mu feeñu la, wala nga ñëw jàng xam-xam, wala nga dem ay bitim réew di ko wuti. Te wàllum ñaan Yàlla nan la ñëwee si yow ba nga koy def?
Waaye wàllu ñaan Yàlla moom, comme lu mu la ko waxee, sama maam nag da doon ñaan. Wax dëgg Yàlla, nekkoon na kilifa bu mag si ay jamono, ay kilifa bu mag la nekkoon. Wante ba tey munuma wax foofu laa jëlee ñaan bi. Wante yenn saa yi dañuy wax li jóge si maam day dem si set. Jamono yooyu nag yàgg na lool, parce que boobu sama papa mi ngi am 18 ans, te boobu judduguma. Wante nekkoon na ko xam ne ma fu mu nekk rek lay day dafa lay nekk, xam li bu tukkee la xam, day xam li xew si dëkkam. Nekkoon na koo xam ne macha Allah, amu ko kenn ku ko xamul si réew ma, muy Omar Jam Siré Faye, amu ko ko xamul, macha Allah, parce que Yàlla da koo mayoo mu nekkoon borom xam-xam bu rëy ay jamono Senghor. Waa jamono Senghor, waa jamono Senghor moom, yooyu jamono yooyu moom amul benn oto, te oto dafa jafe woon, amul benn oto boo xam ne du jóge fu sori te ñëw si moom. Kon loolu mun na te sama maam amoon na xam-xam, waaw, mun ma wax xam-xam bi foofu la jóge, wante ñu bari dañuy wax li jóge si maam day jëm si sët. Léegi nag kooku, parce que kooku amoon na xam-xam boo xam ne macha Allah, day jékki di wax am na lu xew di dëkk ba de, boo demee lu mu ko waxee noonu lay amee. Am na mus na dem ba si benn dëkk boo xam ne foofu àll la woon, mu ni kàddu gii de dina mus a doon dëkk, te tey boo fa demee ay étage la. Xam nga ñooñu Yàlla da leen may boo xam ne dañuy gis loo xam ne ñëwagul. Man it Yàlla may na loo xam ne damay gis loo xam ne ñëwagul. Waaw, may gis lu bari, wante xam nga jamono toll nii affaire sax li xew ci jamono kenn du ko wax. Wante barke Seydina Muhammad, ay kilifa yu bari yoo xam ne dañuy dem day wàññeeku, dama koy xam, wante doo ko ñeme wax, parce que boo ko waxee lu nekk mën nga ko si dégg. Te encore dañuy wax dee kenn du ko yéene nit, wante Yàlla day woon nit ki lu bari, te lu bari ba si luy xewul fan yii yëpp dama koy xam. Dama koy xam, waaye mën naa ko waxtaane keneen, wante ñemuma ko génne si internet bi, mu ñemuma ko génne si YouTube bi. Wante dañuy, parce que yenn saay da ngay toog, loolu Yàlla moo koy may nit ki, da ngay toog jékki-jékki am loo sentir si nit ki, wala am loo sentir lu xew li war a ñëw si dëkk bi, wante doo ko mun a, doo ko ñeme wax, parce que tey am na loo xam ne boo ko waxee àdduna bi dal sa kaw. Te nit ki loo xam ne wax boo xam ne boo ko waxee rek ni dal sa kaw, day dem ba instant da ngay bëggu, parce que mel ma ni sëriñ yeneen sëriñ yi ñuy def, yeneen sëriñ yi ñu gis lu la Yàlla woon dañ koy wane léegi-léegi, waxee ko léegi, parce que xam nga loolu boo ko defee dina am ñi gëm, dina am ñu gëmul, wante ñi nga xam ne dañ lay si wax lu la metti mooy ëpp li lay si wax lu baax. Parce que moo tax ñun ñi boroom xam-xam yi ñoo pour buñ gisee loo xam ne lu ñëw la wala lu ñëw, parce que billaahi wala dama koy sentir, damay sentir lu bari, lii lépp dama koy xalaat, damay jókki-jékki mu ñëw si man. Wallahi ba si Yàlla def na sunu maam Sour si, xam nga man taalibe Seex la. Sunu maam Sour si bi bu muy Yàlla def bu muy génn àdduna, man ak sama papa ñu ngi toog nii, parce que sama papa dafa gëm si tijaan yi, ni génne ay photom nii, di génne photom di seetaan jour bi ñu seetaan, di wax, di ma expliquer lu bari, di ma wax kii mooy moo xaddama sëñ Mansour, kii mooy doom sëñ Mansour, di ma expliquer yu bari. Guddi goo ni gën nii comme heure añ yooyu ni añee ba pare di seetaan ay photo yoo xam ne ab sama papa dafa yor ay ab yu bari yoo xam ne photo ñoo ñëpp ñoo si nekk. Dama fekk maa ngi dugg doog a duggee daara ji, maa ngi jéglu, di ma woon photo yi, di ma woon photo yi, di ma woon photo sëñ Mansour si, di ni seetaan, di si wax lu bari. Wante xam nga da ngay toog sentir am looy sentir bay di génne lool, wante guddi ga la sëñ Mansour nelaw. Kon xam nga ñu bari dañ koy, ñun lu bari dañ koy xam, wante duñ ko ñemee génne, parce que comme noonu ko waxee, dama yenn saa yi damay gis nit koo xam ne day gis dara, wante da koy génne si internet bi, wala leer na ko lu mu gis moom lu am la, wante.
Boo xoolee commentaire dañ koy si saaga, xamoo dara, dafa nii nanga fekk sax Yàlla da ko won. Li ko Yàlla won moo am. Ñu bari dañuy gis loo xam ne dañ koy génnee, mu ngi génne def tombé, loolu moo am. Wante Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne neexoo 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 di génne mbir yooyu di ko wax. Wante boo ko xamee, fekk nit ki xam na la, am na lu, parce que xam nga côté dee sax dañ koy xam lu bari, wante nit ñu xam ne dañ koy waxee, parce que tey mënoo tiim nit ki nga ni yow suba da ngay génn àdduna, mu ko kenn mënu, kenn du ko wax. Waaw, tey Yàlla mi nga xam ne daal dalaa sàkk, bu la ko xëy na balaa mu la woon sa dee sax mu gën a jege. Waaw, du jékki-jékki woon la, parce que fekkoon loolu dagan na, kon ku nekk Yàlla dalay xamal sa bis. Wante Yàlla lu tax mu nëbb ni ku nekk xam sa bis, rarement nga koy xam pour nga mun a jaamu Yàlla, nga mun a, parce que ku nekk bu xamee jour bi ngay gaañu, xëy na lu bari sa fit dootu dal, dootu di nga xalaat lu nekk. Kon gëm naa ni rafetul ni koy génnee, wante dañ koy xam, xam sentir, xam lii day am la, wante loolu day am. Wante pour nga koy génnee, ñu bari d'accord ni si. Te Sénégal benn bopp la, loo xam ne nit ñi du ñëpp ñoo ci bokk lii. Loolu dina internet doo ko si génne ci internet bi. Sa wàlla ñaan comme encore noonu, ñun dañ gis loolu, day seet, dañ gis lu ñëwagul, day seet, day jàkkaarloo si seet di gis, jàkkaarloo télé di gis, jàkkaarloo damay jàkkaarloo xam li xew si yow yëpp, di jàkkaarloo leen nag xam lu xew. Wante comme lu ma ko waxee, ku nekk ak loo xam ne Yàlla dala koo sédd. Si kaw loolu nag, Yàlla dama sédd si wàllu ñaan, si wàllu seet. Kon li ma la waxee, nu ma dikkee, man ndongo daara laa woon, di jàng daara, guddi naa àll, fekk àll, fekk fi ma yewaane ak dëkk bi fi mu nekkee dafa sori. Bu may romb, yomb na, romb naa jinne. Jinne waa jinne romb na ma, xool na ma, xool naa ko, tànki du laal suufu, loxo yi dañoo ëppante, lépp a ëppante. Mu ngi may xool, maa ngi koy xool, mu ngi traversé tali bi, di jóge si mbalit bi di dem si armeel yi, te diggante boobu rek dafa ñàng. Waaw, parce que fu ma tëddoon damaa guddi woon, dama tëdd rek départ, fekk maa yewaanu reer di ñibbi nag, fekk kenn nekku si àll bi, ay 2 heures de matin, ay côté yooyu, fekk guddi na, ñëpp dara doxul. Léegi su fekk diggante ville bi ak foofu dafa lii, ma gis naa jinne. Moo tax jinne ba day dem ba instant fu ma toog, fu ma toogee jinne, wala bu may wir ba jinne ñëw, wala ma dugg xalwa ba jinne ñëw, xet bu may xeeñ jamono yooyu, xet boobu moo may xeeñ, ma xam ne jinne bi mu ngi nii, mu ngi ñëw. Waaw, moo tax kon ku lu la Yàlla, ku nekk ak lu la Yàlla may. Wante yor ma jinne yu bon, yor ma jinne yu araam, yu baax la yor. Wante xam-xam bi nag, comme lu ma la ko waxee, Yàlla mooy jox ku nekk ak li la Yàlla di jagleel. Wante mun ma wax ñëpp laa ñaan ñi gis. Nit ki waxal dëgg rek, parce que am na ñoo xam ne du ñu toog si micro wa dama ñaan diw, ñëpp laa ñaan ñi gis. Am na loo xam ne yaa ngi koy ñaan, doo ko gis. Nañ waxante dëgg rek. Bëgg gis nga bëggu xaalis wala bëgg nit ñi wusi la bu tax ngay fen, parce que amul sens. Waxal li nga xam ne moo am rek, waxal li nga am moo am. Gis nga sa wërsëg li balaa, comme ni nga ko waxee, nit ku nekk balaa ngaa dee di nga jot sa wërsëg. Waaw, kon jara jarul boo tëju woon sa néeg sax, sa wërsëg moom dina la fekk si. Kon jarul nit di yàkkamti lenn bay di fen wala di dugg si ay njublang wala di nax nit ñi wala di leen tiital wala loolu amul sens. Parce que moo gis man du ma wane dara. Ki may jëflante, heure bu ñëwee si lay gis sama mbir, si lay yégal sama mbir. Waa fii ñëwul, du ma génne dara, du ma wane dara.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, macha Allah, sëñ Ablaye Faye borom ndimbal, loolu leer na. Xam-xam fi nga ko jëlee, macha Allah, daanaka ñëpp dégg nañ ko. Waaye fu ñuy tàmbalee ñaan Yàlla yi ngay ñaan Yàlla, ñan ngay ñaan Yàlla? Ay autorité ngay ñaanal Yàlla wala képp ku ñëw rek nga ñaanal ko?
Képp ku ñëw dama ko ñaanal Yàlla. Dama boole na ma ay nit yoo xam ne ay kilifa yu bari yoo xam ne maa ngi ñaanal ba Macky Sall di leen fal ministre, ñoom xam nañ. Waaw, ay kilifa yu bari ñii dem leen ñaan, ñoo xam ne yoruñu woon dara, Yàlla def tey ñu yor ay milliards, ñoo xam ne koo xam ne yoru woon dara. Waaw, comme ñu bari daal, bëgg ma di tudd tur. Am na ñoo xam ne yoruñu woon dara, tey moom maa solo, boo demee seen kër nga xam ni Yàlla teral na leen. Loolu nag si coobale Yàlla sunu borom, Yàlla mooy def loolu.
Macha Allah, waaw, kon nag boobu tamit am na solo. Mais tey am na ñoo xamante ne ñi ngi bitim réew, soxla ay papier, wala fii si réew mi sax bëgg ay papier mu të. Tey si wàllum papier, est-ce que da nga siy ñaan?
Waaw, dama si ñaan, parce que am na loo xam ne ba ma ko defee rek ba xoolal sa mbir, fekkee ku war a dem nga, dinaa la wax di nga dem. Fekkee sa mbir nag dafa jafe, dinaa la ko wax. Man moom balaa ma jëflante kenn, dinaa xool sa mbir ba xam li may def dina sotti wala du sotti. Fekkee dina sotti, mu tàmbale. Bu fekkee du sotti, ma xam ne lii du sotti, du ma si dugg. Parce que loolu moo waral ñuy jiital seet. Loolu moo waral ñu jiital seet, ñu xool mbir diw ba xam lii dina sotti wala du sotti. Wante am na ñoo xam ne seen mbir day dëgg lool, wante dañ si def di def di ba keroog Yàlla def muy changement di am. Wante du ma wax ñëpp laay ñaanal muy sotti moom, parce que ku nekk ak li ki la Yàlla di booleel.
Xëy na ki ma Yàlla booleel, xëy na bu ñëwee Yàlla boole moom mu nar sotti, dina sotti. Fekkee koo xam ne dama moo tax chaque jour damay ñaan képp koo xam ne nar nga ñëw si man sa aajo faju, Yàlla na nga Yàlla indi. Fekk koo xam ne képp koo xam ne fekkee dama la war a ñaanal du sotti, Yàlla bu ñëw. Parce que bëgguma lekk ak bëgguma nax nit ki, bëgguma tas yaakaar. Damay bëgg képp koo xam ne moom Yàlla xam ne damay jër ay mbir nit ki mu nekk sa aajoom mu jox ma ko, damay duma sax añ heure añ ndax nekk sa yitteem, ndax bëgg koo jàppale ba mbiram sotti. Moo tax loolu moo tax ñaan métti na lool, koo xam ne da ngay ñaan di dëgg te dëgg rek moo tax nga lii te ak yërëm nit ki da moo tax métti na, neexul, yombul. Wax ma nag yi ñaxaate li naxaate moom xool ni mu sotteek wala mu bañ a sotti. Waaw, man moom képp koo xam ne jox nga ma ay affaire sa liggéey pour lii, Yàlla xam ne ni du ma nekk si jàmm fii sottiwul, du ma am lu ma bëgg. Waaw, balaa ma am lu ma bëgg rek nga woo ma téléphone wax ma ah sant naa Yàlla, li nga ma waxoon gis naa ko, li ma waxoon alhamdulilah. Boobaa damay gën a sant Yàlla, damay gën a xam ne Yàlla am na loo xam ne may na ma ko.
Waaw, tey am na ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi Europe, ñu ngi lay woo, ñii di woote Sénégal. Woote yi, téléphone yi, est-ce que maanaam di nga dem ba jàpp ñu lay woo pour nga jël leen pour ñaan?
Waaw, loolu maa ngi jéglu bu baax si ñoo xam ne dañ may woo duñ ma jot. Yàlla xam na ni maa ngi koy jéglu bu baax a baax a baax. Lii lépp ay appel manqué la, lii lépp ay appel manqué la. Maa ngi ñi nga xam ne dañ may woo duñ ma jot, maa ngi si jéglu bu baax a baax. Nekkul loo xam ne dama leen bañ a jël de, Yàlla xam na ko. Lii lépp ay appel la, lii lépp ay appel la. Waaw, lii lépp ay appel la. Koo xam ne moom woo nga ma jotoo ma jégg, maa ngi jéglu bu baax, na nga hésité rek. Lii lépp ay appel la, ay junni junni appel laay jot. Li gis nga appel dafa bëri, waaye képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma rek, ah hésité rek, keroog di nga jot. Parce que lii xam nga nit ku nekk war na sant Yàlla bu demee ban lay woo, parce que am na ñoo xam ne mën nañ ko liggéey fii 10 at wala 5 at, 10 at lu ko ëpp wala 20 at duñ gis ku leen woo. Te man Yàlla def na 5 at laa siy liggéey, xaw ma 4 at, te ku nekk woo na ma si teraanga bu nekk am naa ko si. Kon loolu sant Yàlla la, parce que mënoon naa ko liggéey ba kenn du ma woo. Waaye ñi nga xam dañ may woo ne nekkul loo xam ne dama leen bañ a jël, wala man aw ma adjoint, aw ma sécurité, man maay defal sama bopp lépp, maay wuyu sama bopp, maay seetal sama bopp. Te boo xoolee jëlal nga nit ki fekkee par distance ngay seetee, ki nga xam dafa nekk fa sori di la woow, seet bi nga ko seetal da nga ko jëlee temps pour wax ko lépp li am, te lu ma la wax da nga koy gis. Am na ñoo xam ne lu nekk laa leen wax te da leen jaaxal, loolu mbir Yàlla la. Waaye comme loolu encore day jël temps, day après ko bu daggee beneen appel duggaat. Yenn saa yi dañu am problème, ñu woote sax dañu am problème, wala di diglu vocal ba mu àgg sax dañu am problème, parce que appel yi ñu bëree. Ko loolu nag maa ngi siy jéglu ñu bari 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 ñi nga xam dañu nekk bitim réew ak ñi Sénégal, képp koo xam ne woo nga ma jotoo ma, maa ngi siy jéglu bu baax a baax.
Waaw, macha Allah sëñ Ablaye, loolu tamit am na solo. Mais tey dañuy ñëwaat si beneen ponk bi muy lan? Wàllum ubbeeku ak wàllum bayre. Ndax boo ne boo def boo wutee looy ubbi, après nag wut bayre, wut lu la aar. Mais wàllum bayre ak ubbeeku ak lu la aar, ñaat nit nga si liggéeyal ñu gis seen bopp?
Waaw, bari na, parce que xam nga wàllu ubbeeku am na, wala ñaana njëkk mu am alal am na, dun benn. Parce que ni nga koy defee am ubbeeku mooy da ngay ubbeeku sa mbir lu lépp loo laal moo lii, ak ki nga xam ne da nga koy ñaana Yàlla jox ko ay milliards milliards, du benn. Parce que li ngay ñaan ki ubbeeku ak li nga ñaan ki am alal du benn. Ah, man de bokkuma ak lu ma koy ne, xëy na yeneen maara yi xëy na ñoom dañ koy boole. Waaye man li may ñaan nit ki mu am alal mu nekk, parce que ba nañ ay ñoo xam ne damay ñaan ba mu nekk milliardaire, wallahi azim am na. Am ñoo xam ne dama leen defal bayre ñuy ubbeeku ñuy jaay ak yooyu am na.
Waaw sëñ Ablaye, am na lu ñu dégg si yow loo xamante ni lu kéemaane la. Sa benn mun naa ne taalibe la boo xamante ni da nga ko ñaanal ba mu jëndal la kër. Loolu lan nga mën a wax mbokk yi nga xam ne ñu ngi lay sant ak ñi nga xamante ne ñu ngi lay béggee?
Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que ñaanal nit ki ba mu gis ba mu yëkki teraanga mu jox la ko, loolu lu rëy la, parce que xol bu sedd rek moo tax ku képp koo xam ne mu ngi maara nga ko man fexeel ngay ñaan ñi nit ñi gis rek, bu ñu gisee duñ la fàtte. Sénégal yi bariwul workat, képp koo xam ne ñaana nga ko ba xolam sedd rek, wax dëgg Yàlla dina bu lay teral sax dootu xam sax lu muy def, dala teral lu mu la teral da koy xeeb.
Waaw mbokk yi Sun News TV, kii mooy sëñ Ablaye Faye borom ndimbal. Ñaal na nit ba nit yëkkati kër tabaxal ko ko ba mu yànj jox ko ko. Nañ dem xool kër gi nga xamante ni moom la ko ki nga xamante ni may tabaxal ko ba mu rafet. Ñu bàyyi la ngeen saan mbokk yi ba si kanam incha Allah.
Faal waaw, tey ñu ñëwoon pour décortiquer leen ngeen gis kër gi. Voilà, salon baa ngi nii, salon baa ngi nii, yéen ñëpp ñoo ko gisandoo. Sëñ Ablaye Faye Mara, salon 15 mètres, salon 15 mètres.
Di defar salon 15 mètres, salon 15 mètres.
Waaw sëñ Ablaye, loolu am na solo ndax lii la gis nañ ko, macha Allah, kër gi yàññ na lool, macha Allah, rafet na te lii yëpp si ñaan nga ko amee. Mais dañuy ñëwaat si beneen ponk boo xamante ni mooy wàllum faj. Wàllum faj am na faj rab, am na faj nit ku feebar, am na faj koo xamante ni mi ngi à l'extérieur. Faj dafa bëri façon. Ñaata nit nga faj ñi nga xamante ni tey leer na tey mën nga wax ak askan bi lay seetaan?
Am na koo xam ne nii benn tubaab la sax, nit ku ñuul moo ma boole moom. Tubaab bi Yàlla da ko may alal, milliardaire la foofu mu nekk foofu. Dem na ba instant fu mu dem ni wax ko yow da ngay génn àdduna, yow pare nga. Nit ku ñuul ki wax boole ma moom, tubaab mosu gëm loolu, xamul loolu, boole ma moom, ma seetal ko, xamal ko liñ lay wax de lu amul la. Noo ko non instant ni de kii nee na ñu bari hôpital yeeg yu ma demoon fépp, amul benn pays bu mu demul pour faju, ñu wax ko da ngay génn àdduna. Man nag li ma ko fajee, li xam nga Yàlla moom bu fekkee teg na la nattu ba teg la feebar ba amatoo si yaakaar, fekkee moom naru la fi gu jëlee rek, kenn mënut a fexe moom jëlee la fi. Fii sa dund jeexu rek, kenn mënut a fexe ba yow sa dund de dund du continuer. Léegi bu ma boolee moomu ma doom taan boo xam ne mooy daara Alxuraan ñi ngi jàng, ñi wër àllu yi ngi si raxas ak ñi nga xam ne xale yi dañ siy jàng seen xamoo kan moo si am barke ba làmminam di si dem si taal boobu. Wax ma nag, wax ma ni taal sondel de, wax ma ni taal lamp de, ñi taal daara ay matt, ñi xam ne àll yi ñi dem àll di taxan ay matt di ñëw teg nga ñu wër daara di jàng, ñooñu laa wax. Loolu li si nekk kenn xamul lu si nekk, ay mbir la. Loolu laa jël boole ko ay tettal jox tubaab bi mu wér. Tubaab bi MoneyGram sax dañ maa bloqué jamono toll nii, ministre bi dañ maa bloqué man. Tubaab bi dama see yónnee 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 ba ni bloqué ma, parce que ba ñoom di dem di xool sama mbir lan ma waral xaalis bi ñu koy dugal di ko dugal lekk lekk. Dem nañ ba instant di ma wax est-ce que wóor na pour ñu gëstu ma tubaab foofu yooyu, parce que mooy dëkk bu mu nekk, parce que li ma doon yónnee, parce que yónnee na lu xanaa peut-être xanaa li ma yónnee mën naa xaaj milliard 500 millions yi ma leer na ma mën na ko moom. Damaa yónnee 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 parce que dafa wér, te loolu moo gën a jafe si àdduna, nit ki nga ñaana ko ba mu wér, parce que wax dëgg Yàlla ci la tubaab bi jaar gomba, amul lu ma joxul nag, amul lu ma si joxul. Loolu man ñaan koor moom gannaaw Yàlla ak yeneen bi, nit ku ñuul moom a boole moom ñaanal na ko ba Yàlla def mu wér na. Ak ñeneen ñeneen bari na, bari ñoo xam ne bul leen indi dañ leen jàppoo, bu ñu demaat wax dëgg dañ dox seen tànk. Loolu mbir Yàlla la, parce que ku nekk ak loo xam ne Yàlla dina ko rusloo rus. Yenn saa yi nga tiim nit koo xam ne sax day nekk si berek, mën naa wax da ngay day sukuraat, wala bu sukuraatu mën na nekk soo xam ne foo xam ne instant dootul day mën na nekk sa diggante dund ak dee, parce que nga ñëw ak mbir Yàlla nga defu ba Yàlla defu lool dañ. Parce que ku nekk ak loo xam ne Yàlla du la ko seet, te boo fekkee Yàlla dafa def nga am xol yërmande nga jege ko, xëy na Yàlla dina la rus ba kooku du faatu sa loxo. Loolu Yàlla doon, parce que tombé na am na benn jour ma jógee Thiès ñëw Dakar, kooku pelin la yoroon, pelin xale boobu mu branché courant bi, courant bi jàpp ko, mu sànni ko fu sol aj bëti dem di loxo yëpp yàqu, dem ba mel ni kuy crise, dem ba mel ni kuy sukuraat, waa kër gi yëpp du yuuxu, yëpp du yuuxu. Man maa daw fekk foofu si kër googu laa ñëwoon jour boobu, am lu ma doon defaral maire bi, courant bi maas doom ji, ma daw génn Ba mu génnee ñëw, ñu yuuxu ba instant ñu yaakaar moom pare na. Yàlla defu man sama ay ñaan yoo xam ne dama ko doon ñaan yaa si nag, lu nekk ñaan naa ko. Yaa si wa qur'aani hakim innaka lamina mursalin ala siratin mustaqim tanzilu azizur rahim litunzira qawman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun ala aksarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila raz'an fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim sudda wa min khalfihim sudda fa khashaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tunziru man ittaba'a zikra wa khashiya rahmana bil ghaib fa basruhu bi maghfiratin karim inna nahnu nuhyi mawta wa naktubu ma qaddamu wa aktharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. May tifli di tifli di tifli di tifli ba Yàlla def ko xippi. Wallahi ak yeneen yeneen yoo xam dama ko doon wax, may xippi, may jukk, mu ni yaay lan la looy ma tiimee, lu xew, lan la fekk, lan la, lu mu fi indi, lan la di def ay affaire. Waaye Yàlla def na kooku wér na. Xam nga te waa këram yooyu yëpp yaakaar na woon dégg na. Moo tax ku nekk dafa am loo xam ne Yàlla di la ko rusloo, parce que am na ñoo xam ne Yàlla day def loo xam ne mun na bu ñu gisee koo xam ne day nekk ci xat-xat wala feebar, wala mu nekk ci ay xat-xat wala feebar xel wala leneen, Yàlla am na ñoo xam ne Yàlla jox na leen loo xam ne loo ci ñaan mu sotti. Parce que da nga gis koo xam ne day am métti di bopp bu ko daaxal, waaw, bu ma jëlee sama loxo def ci moo ko mu ñaan ma wax ko na ëf, na ëf, ëf di ëf, nga gis affaire bi ma ko affaire bi toxu na. Bu toxee nga mocc foofu, mu toxee nga mocc foofu, nga wax après day wax jañ na. Xam nga loolu Yàlla mooy joxe loolu ñaan, Yàlla mooy joxe mbir xam-xam, wante du nit. Man gëm naa ni mbir yi du nit moo ma ko jox, Yàlla sunu borom mooy joxe. Waaw.
Waaw, macha Allah, macha Allah, sëñ Ablaye, wax ji am na solo te ku ko dégg xam ne wax ji am na solo. Mais tey aussi ñun moom dañuy gëstu saa su ne, te yow dañ la gëstu ba ñëw fekk la fii Thiès. Waaw, tey dégg na ni fii nga nekk fii Thiès am nga fii projet 3 milliards. Waaw, kilifa gi, 3 milliards loolu du ay caaxaan de.
Waaw, loolu du caaxaan parce que xam nga comme lu ma la waxee, xam nga bari na ñoo xam ne tey maa ñaan ba Yàlla def ni yor ay milliards, te gëm naa ni ñoom waruñu ay yor ay milliards te man duma ko yor. Non, non, parce que c'est impossible, munoo ñaan nit ki ku nekk nga koy ñaan mu lay teral, te pourtant milliard, milliard, milliard mun naa wax yomb na koo xam ne Yàlla da ko yombalal. Milliard du dara, parce que nañ waxante dëgg, kii bu la joxee 100 millions, kii 200 millions, kii tey kii jox la 20 millions, 30 millions, 40 millions ak 20 millions, loolu nëpp nga koy daje ba yàggee doo am milliard. 300 millions, 200 millions, boo ko boole du 500 millions. 100 millions ak 20 millions, 30 millions, boo ko dajalee nga am milliard. Milliard ñu bëri dañu yaakaar yomb am ko dafa jafe ak yooyu, déedéet. Bu la ko Yàlla naree jox lu yomb lay doon. Te koo xam ne da ngay ñëw du ko dajale yàqoo, bu yàggee nga am ko. Ah, ñu bëri ñu mën nu gëm loolu parce que loolu parce que gal ne rek 100 millions, 100 millions, 200 millions, 100 millions yëpp nga boole ko yëpp, boo ko boolee lu yëpp ak kër yi nga xam ne Yàlla da ko def ma du benn rek, boo xam ne bu nekk jox nañ ma ko, ak yi nga xam ne dama koy tabax. Bu ma neexoon bu ma bàyyee ñaan par un mois mën naa di liggéey 5 millions, parce que kër yi ma yor bu mu ko luyee rek mën na ko génne. Parce que koo xam ne Yàlla xam na li ma am si kër ëpp na 17 kër ak ay terrain, macha Allah. Kon tey bu ma neexoon di ko luyee, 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 te du ma ko luyee loo xam ne lu ñàkk fu la, loolu boo ko dajee bu moo tax nit bu la waxee mbir affaire rek am na lu tax. Moo tax man may jël décision defal hôpital, école, hôpital, projet yooyu di si jàppale nit ñi, parce que comme ni ma koy dama nekkoon koo xam ne dama néewoon doole, sama yaay néewu doole, am nun dara, nekk koo xam ne si néegi ñax lañ dëkkoon, tumuranke, xiif, nekk si sonn, amul sama papa lu mu liggéeyu, sama yaay amul lu mu fóotiwul pour indi njaboot bi. Bu la Yàlla defee nga dem ba Yàlla def la teraanga, teraanga boobu da nga ko delluwaat sa askan bi. Moo tax man li nga ma gisee ni du ma rëy, ndax rëy seytaan moo ëppoon pexe, gënoonu rëy. Te gis nga bu ko Yàlla war a wàcce, da ko war a wàccee. Parce que bu nga ko waxee ba iz qulna lil malaikati asjudu li adam fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kaana mina kaafiriin, rëy moo tax Yàlla wàcce ko. Kon rëy baaxul. Man du ma rëy, du ma waniwu, du ma def la, wante li ma Yàlla di jox dinaa di ko si sant, di ko si sant, di si delluwaat si di ko dimbal si askan bi. Waaw, moo tax loolu xaal ma si état, xaal ma si kenn, taalibe yi ak ñi nga xam dama lay ñaan ñi gis dinañ si jàpp ba loolu lépp sotti. Parce que 5 hectares la loo xam ne nit ñi ki benn kilifa moo ma ko jaay, te maa ngi si def ay affaire pour Yàlla sotti loolu. Loolu moo waral projet boobu génn. Waaw, te gëm naa ni xale laa nag, demaguma fenn, xale bu ndaw laa, wante gëm naa ni si kàttanu Yàlla si kanam tuuti dina am lu mu doon. Wante du pexe, parce que am na loo xam ne sax bu ma dama tukki woon benn guddi, Parce que xam nga yenn saa yi da nga am ay gardien yoo xam ne yenn saa yi Yàlla day boole ñoo xam ne day xaw a doy waar. Léegi kër gi amoon na ay caméra, caméra yi dafa xaw a yàqu jamono toll nii, dafa paan, ñi ko war a liggéey liggéeyuñ ko. Wante gis naa si ay mbir, ay leget ak ay bëjjën ak ay sunguf ak, parce que gardien yi du ma leen fen, dama leen joxoon sama yaay dañ leen joxoon ay facture yu bari yoo xam ne mu ni facture yi doonoo dañ ko tafu. Te xam nga mag bu jëm ñu jox la ay facture pour nga fayee ndox ak courant ak canal yooyu yëpp nga boole ko joxal nga ni dañ koo tafu, mu nekk xaalis bu takku. Loolu gëm na ko, moo tax ma arrêté leen. Léegi si kaw arrêté leen nag, xam naa kooku dafa dem ba xam ne foofu amu ay gardien, mu jël ay gàllaaj ak ay mbir teg ko. Sama rakk sax mu fekk tukki, dama tukki woon, moo ko filmé envoyé ma ko, mu ngi fi, man du ma fen, mu ngi sama téléphone, mun naa la ko woon. Mu waaw, mu film waaw. Man te xam nga loolu te xool ay sunguf yi nga xam ne da koy def, te leer na bu ko xoolee man suuf néew mu ngi si, suuf bàmmeel bu bees mu ngi si pour yàq. Xam nga waaw, dafa jóg pour yàq ma te xamul Yàlla li muy def. Man nag duma ko wax dara, duma ko wax dara, mu ngi def ay affaire pour yàq, duma ko wax dara. Wante na xam ni li Yàlla di defar, ku ko nar a yàq moom xëy na Yàlla ba moytul Yàlla nga ko digaale. Moo tax ñani bàyyi, xaw ma nu ku mu doon nag, xaw ma sëriñ laak, xaw ma sama dëkku naa laak, waa xaw ma keneen la, ku muntu doon nag na arrêté. Parce que man xale bu ndaw laa nekk si buntu àdduna di liggéey te yàquma, tooñu ma, aw ma saa interdit fenn, lekkuma xaalis kenn, naxuma kenn, tiraanuma kenn. Yàlla xam na ni buñ ma joxoon benn affaire sax, kooku di nekk di wax ay lii itam, dama ko delloo jox ko ko, jëlloo ko ko. Parce que man bëgguma coow, bëgguma histoire, bëgguma wax ju bari. Sama man instant ni affaire yoon musuma fa dem. Te man am na ay kilifa, bu ma neexoon damay def ay ñu bala, parce que amul kenn benn kilifa boo xam ne xaw ma ko si dëkk bi. Waaw, ay amul kenn kilifa boo xam ne ba si ñi ko nekk Cour suprême am ku ma si xamul. Kon waat du tax du ma jubal, damay jubal, du ma si du tax, parce que am na ñoo xam ne bu ñu ko amee rek dañuy wax lu la neex ni def. Déedéet, man ànduma si kook, parce que Sénégal justice bi yëpp nañu war a yamle, man ak keneen citoyen ñi ñëpp benn lañ si réew mi. Ku nekku si dëgg dañ la war a teg si dëgg, man wala keneen. Ba si ki nga xam ne moom nga yaakaar Cour suprême sax, bu nekku si dëgg da nga ko war a teg si dëgg. Kon dëgg mooy mujj, dëgg mooy ñëkk mooy mujj. Wante li kooku di def loolu na ko arrêté, jàpp dem buntu kër jaamu ñëpp tëdd, amul looy def. Xam nga gardien yi nekk noonu, parce que trois gardiens moo fa nekkoon, parce que man maa ne arrêté, waaye dinaa fa delluwaat, maa ngi arrêté nag. Lu tax mu wut ay gardien pour lu mel ne loolu donc yàq yi, parce que ay télé matériel moo nekk sa kër gi, moo tax mu wut gardien. Ma wut ma ko pour nit ñi bañ maa gis, ñu wut ma ko pour leneen sécurité ak ñi nga xam ne kilifa bu mel ne yow wala keneen kilifa bu ñëwee, dama bëgg mu nekk sa sécurité, nga am dara du ko fa laal. Parce que koo xam ne ay kilifa yu mag yoo xam ne macha Allah, bu mu leen tuddee da ngay wax déedéet, man xale bi est-ce que mën naa toog ak kilifa yi, da ngay wax déet. Amul benn kilifa boo xam ne du ma toogoo yow, amul benn kilifa boo xam ne doo déplacé guddi ñëw foofu. Li war a ma seet gardien pour sécurité moom, parce que bëgguma dara dal ko sama bunt kër wala dara ñu wax ko lan fa la ko daree kër Ablaye. Moo tax sécurité bu ma wut ko. Waaw, sécurité boobu bu ma ko arrêté fan yooyu, loolu bu mu amee ma arrêté ko, si lañ defee galaaj yooyu def ak waa ki may wax, xaw mu ngi ma gis wala gisuma, waaye na arrêté, parce que Yàlla mooy defar. Te man wax dëgg Yàlla yéenu ma kenn lu bon, te barke Seydina du ma liggéey kenn, amul benn nit na am fekkoon sax mu di nga ma defal benn émission boo xam ne appel la, amul kenn koo xam ne ñemewu naa woote mu ni man mus na ma jur tur nit ki rek ma liggéey ko, musuma du ma def, du ma liggéey kenn. Moo tax ak kenn xëy na bu ñu ñëwee, parce que bari na ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw di ma wax loolu, ma bañ. Benn dërëm nit ki, benn dërëm taxul may nit ki di yàq nit ki, parce que nit ki da ko xool sa bopp rek, jël coono wala jël liggéey ni teg ko nit ki, xool ko sa bopp, parce que nit ki loo xool sa bopp rek doo ko def moroom. Moo tax kiy def loolu ba fekkoon sax da koo suuloon sax, wala mu def ko loo xam ne sax kenn du ko gis sax nga ni waaw, wante mu def ko ba léegi tam ay sungu tam ay béjjënam, mu def ko si buntu kër ga, bàyyi ko si foofu si bunt bi ni yeewu rek tase moom, am loolu c'est pas normal, parce que tout si buntu kër jàmbur wala ko def, wala sax bu fekkee day dama dem na ba muy liggéey na làkkatu, xam na ni bu ko defee bu ma ko gisee dana ko yàq, te loolu moom liggéey boobu moom zéro la antuwul.
Waaw, dëgg la sëñ Ablaye, li nga doon leeral noonu kii wax nga ko fi nga ko war a waxee, ndax fii tey comme wàllum li nga wax noonu si ñaan, nga dem ba nit dem ba soxla la ba lay def loolu, kon kooku bu arrêté wul aussi Yàlla dana ko wan boppam. Mais tey fi ñuy tëjee rek mooy wàllum actualité bi nga xamante ni moo xew si réew mi. Te dégg nga tey si problème yi xew, ay ñaata bakkan ñoo fi wàcc.
Daanu. Ñaata nit ñoo gaañu? Ñaata nit dañ fi rey? Ba àddina bi yàq-yàq yi bëri. Mais yéen ñi nga xamante ne tey yéen ay borom baatin ngeen. Te lan ngeen di wax si loolu ak yow ban message ngay laaj Sénégalais ak yéen ñaan nga siy ñaan?
Waaye comme lu wax, xam nga am na sama interview yu yàgg, ku ko seetaan fekkee am nga jot boo ko seetaanee ku yu mel nii waxoon naa ko. Waxoon naa ay jamono na Macky Sall génn ay sarax nag ba wax naa couleur yi wala bu ko génn bu turu deret yooyu deret nit ñi dina tuuru. Wax ma ko woon nag pour dara wala lu ma gis la woon nag, ku ma weddi nag na xool vidéo yi feesu, waxoon naa ko. Ma waxaat mbir Macky Sall dafa nekk si lëndëm lëndëm, te boo xoolee dara mu nekk si lëndëm lëndëm rek loolu dafa xaw a doy waar, te il faut ñu ñaan si Yàlla nag moo def réew mi moom réew jàmm la, ne ñëpp nañu indi jàmm. Boo gisee man d'accord ma ñi yàq, wax dëgg d'accord ma si ñi yàq, parce que bu ñu yàqee sunu alal ni yàq ak ni taal dëkk bi ak d'accord ma si. Wante ki nga xam ne Yàlla da koo def mu nekk kilifa te mu yor ni ñëpp yoru, mu yor doole ba xam ne kenn yoru ko, kooku moo waroon calmer mbir yi. Parce que boo xoolee si émission yi passé sax waxoon naa président Macky Sall moom moo ko mën a calmer. Bu ko calmer xëy na juge mooy def yoon mbiram, wante Macky Sall am na doole boo xam ne bu waxee juge da koy nangul. Moo waxoon moo ko war a calme, bu ko calmer coow bi passé. Moo ko billaay wala buy bàyyi Sonko coow bi de calme, te li laa ko waxee woon, te gis nga bàyyi na ko amu calme. Après nag bu calme nag ñaar ñi tooñ nag après ni xool, gis nga mbubb dana wax yére bu amee maniwu mu jaxasoo si yére bi, fekkee benn côté bi mën nga ko fóot, fi nga xam ne takk na mën nga ko fóot solal sa yére. Waa fekkee dafa jaxasoo nag luñ la wax dama xooj ko yépp nga raxas weer. Mooy mbir Sonko ak Adji Sarr, fekkee dafa dem ba jaxasoo ñuy juger xamuñu sa dara, xamuñu tooñ bi fu mu féete, nañu arrangé ku nekk dem si réew mi nekk si jàmm. Parce que xaw ma nag ba xam lool am na wala amul, parce que ñu fekk nun, wante lii munta am daal mooy réew mi sunu réew la. D'accord ma ñi nga xam ne dañuy taal dëkk bi, d'accord ma si ñi nga xam dañuy yàq dëkk bi, d'accord ma, parce que suñu réew réew jàmm la. Gis nga Yàlla te nañ Yàlla musal si guerre wala loolu, balaa nga ko xam nag Yàlla dëkk yi ko am ne ñu bari ñu ngi bëgg nelaw de, mënu mën a nelaw. Bu xëy sangu lu neex la, xëy jàpp ba set julli lu baax la, xëy dund lu baax la. Bis boo yee finde nag ba mu new si dëkk bi di nga bëgg lekk, xiif lekk doo ko mën, parce que fi nga war a lekkee doo ko lekkee foofu. Kon guerre gars yi bëgg nañ ko wante dañ koo xamul, wante bis mu nga xamul nekk si guerre doon fi taamu indi guerre. Te gis képp koo xam ne yaa ngi indi finda wala yaa ngi yëggit finda, kooku moom baaxu si réew. Réew kenn du ko indi guerre, parce que réew guerre day delluwaat réew ci gannaaw, surtout ñi nga xam ne ñun bariwuñ doole. Tey bo ku lekk da ngay faraatu lekk. Ah, réew mi dëgg na, corona bi mu ngi fi, feebar bi mu ngi fi, war nañ tal leneen lu dul ay indi Sonko ay indi Adji Sarr, parce que amul sens. Li am sens mooy liggéey nii ak bakkan yi nga xam ne dañ see rot, c'est pas normal. Te man d'accord ma, man xawma lii, man damay toog ba si biir man mooy est-ce que amul ñu jóge si àll ba rax si police yi bay ti tiire. Non, damay koy togg xalaat, xaw sama xalaat laa yor de, parce que damay wax xanaa ñi nga xam ñoo yor suñu sécurité nekk si réew mi, xanaa nit ki jël fetel rek tiir nit ki tiire ko pour lan? Pourtant ñoom instant dañoo am lu nakar de, xeer la lay xaañ ay yooyu, waaye gisoo benn koo xam ne muy xale yi yor fetel di tiire ay pistolet ay lii ay policier. Kon lii ma munta nangu ñi nga xam ne dañuy jël ay bal, parce que dañuy wax foo gis ñu baax rek am na ñu bon, nañu seppi ñooñu. Macky Sall dama bëgg bi Yàlla defee li dal na defara gouvernement bi képp ñi nga xam ni, parce que du yoon, il faut nii dañ leen war a teg si yoon, parce que leer na ma xanaa Macky Sall xanaa moom jullit la, Macky Sall jullit la, am na lu muy bañ, xam na am na xol yërmande, xanaa moom du sañ di digal nit ñi tiire leen. Te man lu ma gën a jaaxal après kenn waxu si, te loolu dafa nekk loo xam ne histoire bu rëy la boo xam ne kenn parce que dafa rafetul. Te jël mun nit ki mun nga mars ay xale lu ndaw la, yéen ay mag ngeen, mag yu jëm la, ñu leen doon xaañi ay xeer, ay xale yu ndaw la juddugunu xam lu dara, fi riir maar bi nekk nañ topp. Wante ñi nga xam ne ñoo yor fetal yi ak loolu xam na ne lii xam nga jël armée teg ko ci bopp nit ki tiire, xam nga rafetul. Nañ wax dëgg, réew mi du réew ay bànni, du réew jullit lan. Nañ am ni ne xam yërmande. Gis nga kii tiire, billahi wal azim, Wax ma rek leen waa am na dina ko gis. Par bakkan la rey. Kenn reyulu ko. Yow instant boobu mu nee tuura dóora ay lacrymogène, fekkee mën na nekk nga def loolu, nga ku nekk boo ko jàppee mu nga ko teg si yoon, waate kenn reyulu la. Wala man damaa mënta comprendre ba xam police Sénégal yi ñoo rey wala dafa am ñeneen ñuy rax. Man loolu moom, man ba loolu moom ma xaw a jaaxal man, parce que tiim nit ki di ko tirer ay bal te kenn sant réew mi du réew, kenn indi fi guerre bay jël ay fetal di rey pour lan? Kenn gis nga pop, gis nga mbooloo bu si nekkee dañuy wax ay xaj yu bari, bu amee xaj bu say rayal kii rey, kii rey d'accord, ma su fekkee dafa ne nag nañ ko summi tëj ko, buñ ko jàppee, parce que lenn ma ñoom du ñàkk koo xam ne xam na diw moo rey diw. Wante lu tax ñu ko si bàyyi noonu, nañ wax dëgg, parce que boo xoolee doom Macky Sall ak doom ki ne rey benn lan, parce que réew mi benn lan amul. Xam nga li gën a boñ si àdduna mooy yor naa alal, yor naa ay milliards, sama doom moo gën diw. Déedéet, fii ki gën gënu fi kenn. Ki gën mooy ki nga xam ne moo gën a jege Yàlla. Ki gën mooy ki nga xam ne moo gën a rafet xol, parce que gis nga xol, nit ki bu amee xol bu rafet rek, Yàlla sax dalay jege, Yàlla sax moo la ñëkk a jege balaa leneen di la jege. Kon nit ki xol la. Man d'accord ma si loolu. Ba li affaire bi, image boobu, deret bi di tuur, ba image boobu man damay jaaxal, parce que dafa am nit ñoo xam ne ñu sañ jàppal jàkka jàkkaaloo sa moroom nit nga koy rey. Loolu c'est pas normal. Am na yeneen image yoo xam ne dama koy gis encore, fekk nit ki si këram di ko tirer ay bal. Loolu fekkee ay xam nga terrorisme moo si nekk, xam nga leneen moo si fekkee loolu dafay nekk, nañ ko xoolaat. Man de sama xel day ñaaw, ma ni ah, est-ce que police Sénégal la, est-ce que amul ñeneen ñuy rax ñu jóge si àll ba ñëw? Parce que man ñoo xam ne ñoo la war a aar, buñ demee ban la rey ka amatoo sécurité. Loolu la.
Waaw, sëñ Ablaye Faye borom ndimbal. Tey waxtaan bi am na solo. Te fi nga tëjee fii am na solo. Te xam naa ni aussi kilifa yi daan la dégg.
Dëgg la.
Ndax fi nga waxee mooy si biir CNS TV. Fi la lépp di xewee.
Ndeysaan.
Lépp di leere.
Wallaay ndeysaan.
Waaye di la wax ni ku la bëgg jot, si ban numéro la lay jotee?
Waaw, ku ma bëgg jot moom, si numéro boobu nga may jotee, 277 50 61, 77 277 50 61. Xam naa di nga ko def foofu, waaw.
Waaw, incha Allah.
Wallaahi.
Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi noonu. Ñu doon jël tey fekk fi nga xam ne mooy Thiès, Medina Fall. Te xam naa ni macha Allah, te bu jàllee ñëpp dañ ko bàyyi xel.
Ndeysaan.
Waaw, incha Allah rabbi, ñu nuyu waa Thiès ñu fekk yëpp. Ak dalal ñu dalal, macha Allah.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Sàkkuwaat ñaan aussi.
Incha Allah.
Yàlla def.
Amin, amin, amin.
Waaw, lépp nag mi ngi xewee si biir CNS TV. Di leen ziar, di leen bëggee. Ba fan yii ñëw, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Ok, jërëjëf.